Bu soobee Yàlla dina am ñu dégg li ñuy wax, jëriñu ci, mu jëriñ leen. Waaw, ñooñu nag ñooy ñi war a jëriñu, nu wax rek ngir ñoom ñu dégg. Am na ñoo xam ne li leen fi indi moom daañu ko déglu, jëriñu ci incha Allah. Ñi nga xam ne it nag suñu borom deful ñu war cee jëriñu wala ñu war ko déglu, duñ ko déglu. Waaye nag nu continuer wax rek.
Ndax xamoon nga bisu Tamxarit 12 yëf yi nga xamante ni wax na ne yonent bi daan nañ ko ci def, te tamit digle nañ ko ci? Moom la ñu leeral ci vidéo bi incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a siiwal seen Munawwirou TV, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Di la wax rek, bu fekkee ni yàgg nga siiwal suñu vidéo bi abonné ko, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activer cloche notification bi. Boo defee vidéo bu dugal di nga bokk ci ñëkk ñëkk jot. Bul fàtte tamit sama vidéo bi ndax li ci am solo la, partagé ko ndax ñu bare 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 man see jot. Lii 12 yëf la yoo xamante ni wax nañ ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def. Boo demee téere Sëriñ Tuubaa bi naan Masaalikul Jinaan indi nañ ko ci, ñu fas yéene koo leeral ci ay wolof suñ kem lay kattan, donte yax yi nag dañ ko xaw indaale daal di, ndax ki nga xamante ni mooy di Ahmadou Fadal Njaay, yaakaar naa suma juumut, ndax dama bokk si ñi nga xam dañuy suivre ay vidéo am, dafa mel dama ko dégg muy wax ci wàllum julli gi, ndax bokk na ci. Moom nag dafa mel ne mbooloo mee ko ci jaaxal, xaw ma julli gee ko ci jaaxal, waaye nag bu dee dañoo tënk ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa indi na ko ci. Bu dee mbooloo mi da moom day taxawee taxawaayu ruxsa rek. Yëf yi nag moo nekk nii, ndax boo demee Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa indi na ko ci faslu fii saw mi, ci buntu boobu la nekk. Moo toll nag jàpp diggante 16 jàpp 17, ndax ci tàmbalement bu njëkk bi mooy fi nga xam ne daanaka fi la wax ji tàmbalee, mi ngi naan: waasbatu asiya fiihi tunqalu an saydil anaami fastax fal tastaxmilu. Waaw, wa asbatu asiya fiihi tunqalu an saydil anaami fal tastaxmilu. Loolu après mu ne tunqalu toxal nañ an saydil anaam ji def sangu mbindeef yi, fa tastaxmilu ko jëfe leen ko. Maa ci teg daa ngi ñaanal yonante comme ni nga ko baaxee defee saa yu indee turu yonante bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne salla wa sallama alayhi samadu wal ali wa sahbi wa man qad ursida. Baa di wax yi 12 yëf da moo nekk nii. Asawmu mooy woor bisu tam xarit, mooy bu lekkee cere ba noppi, comme moom ni mu ko waxee, amaa ñu sant ja moom ak ba moom danañ bég lool bu ñu déggee lekk cere ji moom. Ñoom moom cere mooy moom kenn melu ñu si ñoom. Mu ne wa sawmu mooy comme bu ñu lekkee cere ci guddi mu xëy suba yooyu noonu, ku ko man mooy bu ñu xëy suba boo lekkee cere ba noppi nga yéene waale woor, mooy bu fekk mën nga ko. Moo tax mu ne sawmun koor, salaatun julli, mooy julli gi mu la wax moom Ahmadou Fadal Njaay. Mu ne salaatun julli, silatu njokk mbokk, wa xusla ak sangu, sadaxatun saraxe, taalimu soxri kuxlun mooy saraxe ak leweeku ak tusngalu. Mu ne xiyaadatul maridi, sawru aalimi, wa masxu raxsi lil yatimi salimi, mooy seeti aji tawat, siyaara boroom xam-xam, raay bopp jirim bu mucc. Ba tey Sëriñ Tuubaa daa ci tegaat li mu indi ci Masaalik, mu ne xiraatul ixlaasi alfan wa sabat, daa ci teg ne tawsiquna alal xiyaali bay bay baala ak yandura ak yandura. Mu ne wafat 12 yi nag moo nekk yii, boo ko limee 12 lay doon. 12 lixlaas yi nag moom li gën balaa ngaa lekk cere nga jàng ko 1000 yoon, ay yiw la. Sëriñ Tuubaa nag leeral na ci bu ci nekk ak la muy jëriñ. Xam naa bu mu leeralee wàllum julli gi ba noppi, suñ xam-xam fam sa yam yaa koy ak suñ dégg-dégg fam sa yam, danañ leeral bu ci nekk li Sëriñ Tuubaa wax ne moom lay jariñ ak moom lay def. Bu dee julli gi de moom, man boog li ma ko jàppee mooy nit ñi dafa am ñetti xaaj. Dafa am xaaj boo xamante ni lu baax bu ñëwee ku def ñu def, ku defut danañ def. Am ci beneen xaaj boo xamante ni lu baax bu ñëwee fekk amuñu ñuy def wala ku leen di soññ di def, ñu koy roy sa def googu, ñoom duñ def. Xaaj bu mujj bi nag mooy ñi nga xamante ni moom lu baax bu ñëwee ñoom sawaruñ ci, seen yoon néew ci. Parce que Yàlla ñu Yàlla musal sa xaaj bu mujj bi. Kon defe naa ni julli gi nit ñi booloo di ko julli, loolu ruxsa lay taxawee rek, ak ruxsa lay doon, ak yombal ak jàppandal. Ñaan yooyu si wax nag, boo demee si yeneen téere yi gën a xóot danañ ko fa indi. Comme bu su mel ne rek boo tënkoon ci téere, boo demee ci téere ñaan yi wax subhaana rabbi mil a misaani yi googu noonu, ak tamit yeneen ñaan yooyu ñuy wax yëpp si bis bi rek, yooyu boo demee ci téere bu su mel ne Xurutu Ayni di nga ko fekk Sëriñ Souhaïbou di ko fa leeral, moom tam indi na fa ñaan yooyu noonu xurootu xayin. Waaw, léegi nag Sëriñ Tuubaa di wax li nga xamante ni boo ko defee lim lay jariñ. Mu ne sangu gi ngay sangu, wax nañ ni day jañ ak ràgg, mooy feebar yi. Moo tax mu ne waxuslu fiihi xiila yan fii saqama. Ba tey waxaa nañ tamit ne tusngalu gi nga def day jañ ak gumba. Moo tax mu ne waliktihaalu fiihi yadfahul xamma. Ba tey waxaa nañ ne yaatal gi nga yaatal sa dund, sa njaboot, fexe ban gën a bég, day tax sa wërsëg gën a yokk. Moo tax mu ne tawsiixunaa fiihi alal xiyaali yasiiduna risqa bi isnil waali. Mu ne dana yokk sa wërsëg. Moo loolu nag moo nekk yi nga xamante ni wax nañ ko ci. Ñu ngi ñaan nag lépp loo xamante ni jum na ci rek, nga xamante ni dimbalik suñu borom la ak njàppandalam. Lépp lu ci dëng nag ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax, di ñaan da ngeen partagé ko ba ñu bare bare mën si jot, ndax jàpp naa lii ay njariñ képp la. Cheikh Ahmadou Fadal nag, ñun nag suñu dégg rek la ñuy leeralee. Xam naa nag yaa ñu raw téere foofu, yaa ñu gën a kawe am njàng, waaye ñun lii amee nañ ci dégg bi. Damaa xamul nag julli ji, julli googu nag dégg bi lañ ci amee. Te Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ne moom lépp loo xamante ne amul njariñ, defe naa ne jëralu ko jël benn waxtoom di ci indi ci ay téeréem, ndax moom daanaka amu woon benn jot. Kon ñuy tubaat bu baax a baax a baax. Boo ci amee nag beneen maxnaam bu gën a leer nag, nga leeralal ñu ko rek, ndax ñu daal di koy jariñoo, ndax diine lislaam kat jàppalante la ak laabirante. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.